Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen santaat bu baax ci teewlu gi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi nuy topp, ñi ci woote ak ñi nga xam ne woote wuñ yëpp. Ñi ngi leen di nuyu fuñ mën a ne, di leen siyaar, di am mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bii di yoon wi. Nu tolloon ci leeral dugg gi ñu dugg ci tariqa yi ci ne ci ay njariñ ak i xéewal nga xam ne mënta ñàkk ci ab jullit wala jullit bu ko defut. Boroom xam-xam yi ak nit yàlla yi dañ koy misaale garab gi nga xam ne dafa saxayaan rek ci àll ba, nga xam ne kenn toppatoowu ko. Foofu garab googu li ci ëpp du am meññet, te boo moytut ak jur dana fa jaar dagg ko te kenn du ko sàmm. Wuuteeg lool garab gi nga xam ne nag dafa am ku koy sàmm, di ko suuxat, di ko toppatoo, kooku mooy am meññet mu yaatu, mu ñëm bari mën cee jariñu, te mooy gën a mën a yàgg itam, mooy mën a àgg fa mu jëm itam. Kon loolu la ñu wuute. Ñu doon wax ne kon dugg ci tarixa yu baree bari jar na ko. Bokk na ci tomb biñ tolloon muy tazkiya, te mooy sellal ruux ak xol, génn ci jàngoro yi ci ne, dugal ci mboolem jàngoro maanaam yi nga xam ne mooy melo yi nga xam ne moo gën. Te loolu bu amee da nga daal di maneek sunu borom sa diggante ak sa borom di daal tax, ndax yàlla ñooñu la bëgg. Ñi nga xam ne dañoo am yenn jàngoro yi xol yi, ñooñu yàlla day loolu baaraas lay doon bu dox sa diggante ak sa borom. Sëriñ Tuubaa daana wax ne yàlla du ko sori, moo gën a jege ñëpp. Li la teqaleeg moom ci sa biir la ne, ci sa biir la ne. Baaraas bi mooy yow ak sa xol bu taq, moo tax mënoo ko gis, moo tax mënoo dem fa moom, moo tax mënoo jëflanteeg moom. Waaye boo seetee rek nga gis ne moo la gën a jege sax sa buumu xol. Kon loolu mënta ñàkk. Wax nañu itam dañuy ànd ak sëriñ si ci loolu, sëriñ si ko xam yoon wi ñoo ni mën a jaar la ci yoon wi. Bu fekkee ne yoonu Touba, mu misaal ko ci kuy dem Touba rek, bu fekkee dafa nekk nii, su fekkee da ngaa jug xamoo fu Touba féete, nga ne damay dem Touba, wala sax dañ laa jàngal fii ne la kat boo génnee fii da ngay dem ba dog jàdd koñ bi nga jàdd sa ndeyjoor, soo demaatee di nga gis pono bu weex nga jàdd sa càmmoñ, boo doo xaatu da nga gis sa ndeyjoor nga jàdd, da nga gis kër yoo xam dafa xaw a bitig da caane nga jàdd. Tegtal la ne la boo nee ba àgg Touba, loolu boo génnee ñaari jéego ngay dox réer, ndax pono yu weex yi ak bitig yi dafa bari, man nga réer, man nga àgg itam. Waaye dafa wuteeg lool nit ki ne la nga ne damay dem Touba, mun la kaay jàpp sa loxo ne la nan dem, ngeen di dox rek, doo ko wax du la wax ba mu ne la Touba ngi, jumaa jaa ngi ni, ha anta wa rabbak wa anna ila rabbikal muntaha. Dañoo lay bokkuñu. Ñaare bi itam li gën a mat a def nag mooy wéral, dégg nga maam, fa ngay jokk ak ka lay yóbbu nag. Ndax su fekkee Touba daa nekk nii nga dox jëm nee, loo gaaw gaaw da nga koy gën di sori rek. Su Touba doxee nekkee nii nag, li ngay dox lu mu yeex yeex moom yàgg-yàgg di nga àgg. Kon li gën a wéral mooy nit yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji, ñu ànd ak ñoom leeral nañ yooyu yëpp. Ñu tolloon ci wax ne kon tazkiya du lu mën a ñàkk, ndax ci nit yàlla yi boo ñëwee dañ lay wax ne la ñoo ci ñoom rek lañ gis ñuy jàngale fànn googu. Ñoo lay xamal ne la ngir sa bakkan bii, maanaam xijaab kiiraay yi muur sa bakkan ba mu topp bànneexi àdduna yi, xoy-xoy àdduna yi, fàtte yàlla, yooyu ngir nga dagg ko dafa am juróomi sart wala juróom-ñaari sart wala sax juróom-ñett yoo xam ni, ndax kenn ku nekk lam ci lim, ñii dañuy wax juróom, ñii wax juróom benn, ñii wax ñett, ñii wax ñeent. Sëñ bi mel ne am na fu mu wax ñeent, waaye damay indi liñ ci wax yëpp rek, maanaam juróom-ñett yoo xam ne mënu ci ñàkk ngir nga teqali ko kiiraay yi bakkan yi nga xam ne moo la tee moo tee nga bëgg yàlla, moo tax moo tee yàlla neex la. Ba ca jiitu mooy téye saw làmmiñ. Loolu dañ ci wax lu bare bare. Yonent bi da wax ne man samata naja, te loolu ñoom ñoo ñu koy jàngal. Boo ñëwee la ñuy njëkk a def mooy fexe ba nga bàyyi wax ju bari ak wax ju amul njariñ.
Ñaare ba mooy ñime ab xiif, moytu lekk gu bari, ndax loolu it day yóbbe ak tayel ak gën a sori yàlla. Kon te wér ngir sa maanaam sa yaram wi lu mu dund, lu mu gën a dund rek sa ruu di gën a faatu daanaka. Sa ruu gi itam lu mu gën a dund yaram bi gën a faatu. Boo gisee nit ki bu nekkee di nelaw nga xam ne daraam yëngutootut, ci la ruuxam di dem di gis yi muy gis, mooy gént yi muy gis. Waaye di feeg mi ngi yëngutu nii ak lekk ak naan di xalaat mbiri àdduna, ruu gi du mën a yëngutu fa mu ne. Moo tax ñu lay sóob ci ngay néewal ak lekk. Ñetteel ba mooy bàyyi jaxasoo bu bari. Jaxasoo beeg coow leeg jataay bu nga nekk wax dugg lu si yoon nekkul, yooyu it day yàq ruux. Moo tax ñu bu ñëwee ci leen lay sóob. Boole ci itam fexe ba sa di laab laabug biir, mooy sa xol set sell, nga di ci xalaat lu baax. Sëñ Tuubaa da wax ne xalaat yi soo dee xalaat lu ñu sib, soo dee xalaat loo xam ni sibuñu ko waaye lu dagan rek, yi dagan yi nga xam ne ay yu ne maanaam xoy-xoy àdduna yi nga xam ne dara nekku ci xalaat ko, waaye du lu xaraam du luñ sib, waaye mbirum àdduna rek la. Sëñ Tuubaa da wax loolu boo koy xalaat mi ngi mel ne maanaam sa bët fattu, dégg nga, sa bët fattu, loolu fattu lay mel ne ci bët yi moo xol yeeyam. Su fekkee da nga xalaat ci yi nga xam ne yu dagan te amul njariñ, day mel ne fattu ci bët, sa xol day fattu, du tala xal yàlla, xalaat yàlla, te yàlla waxtu da nga sa xel da ci war a ne, wala takun minal gaafiliina. Su fekkee da ngay xalaat yi nga xam ne dañ ko sib moom, booba mi ngi mel ne wànnente ci bët, loolu la ko Sëñ Tuubaa firee. Su fekkee da ngay xalaat yi nga xam ne dafa xaraam moom, mi ngi mel ne nag gumba, maanaam sa xol day gumba, day yóbbu ci xol bu gumba, maanaam dootoo gisat, sa xol du gis. Kon loolu moo tax ñu lay sóob ci dawaamu tahaarati zahiran wa baatinan, mooy sa biti laab, sa biir laab, say xalaat nga fexe ba tënk ko ci yàlla ak lu baax ak lu lay amal njariñ ci àdduna ak alaxira. Juróom-benneel mooy sax ci tudd yàlla. Ba ca topp mooy ni ma ko waxee léegi, dàq xalaat yu bon yi ci sa xel, di ko jéem a dàq. Ba ca topp nag mooy di lëkkale sa bopp, sa xol ak sab sëriñ. Maanaam sab sëriñ li fi saa yoo koy xalaat rek am na luy bàyyikoo ci moom di rot ci sa ruux ci ay leer ak i secret. Loolu la nit yàlla yi wax. Moo tax da ngay fexe ba waxtu ne sa xol di lëkkaloo ak sab sëriñ. Bu moo tax tudd yàlla yu bari dañuy wax ne boo mënta teewlu da ngay lijjanti ba teewlu sab sëriñ rek, boo dee mu dàqal la teew yee ca des yëpp, yeeti xalaat yu bon yeeg yëpp da koy dàq. Kon lëkkale sa bopp ak sa xol ak sab sëriñ, di ko teewlu ak di ko teewlu cofeel, loolu bokk na ci li loolu nag. Yii nag ci gàttal mooy yi nga xam ne ñoom ci ñoom rek lañ koy jànge, te ku ne xam na ne moo gaaw ci tax sa bakkan nooy. Wax ne ñoom ci ñoom rek la ñuy jànge ne bakkan ñett rek ñoo koy tax a nooy, mooy xañ ko bànneexam yi nga xam ne moom rek la bëgg, ak yan ko ci ay jaamu yàlla lu ko ëpp doole, ak dimbali ko nag ci yàlla nag, te xam ne yàlla rek moo la ci mën a dimbale loolu. Waaw, yàlla rek moo mën a dimbale nit, waaye bu la yàlla bàyyi ak seytaane wala sa bakkan ñoo la mën fuuf, dégg nga. Kon yooyu ci ñoom rek lañ ko jàngee, muy tazkiya boobu niñ koy defee. Ba tey ñoom ñooñu jàngal kon li muy waxoon léegi muy taxliya. Taxliya mooy lan? Mooy jikko yu bon yi, lu mel ne rëy, lu mel ne naw sa jëf, lu mel ne waru, jàpp ne yow moom xanaa gaa man moom mucc na, loolu xuróor, ak yëg ak ananiya mooy égoïsme, ak nay, ak gaaw a mer, ak gaaw a tàng, ak ngistal, ak bëgg ak mooy yàlla, dégg nga, ak def lu bon, ak bëgg di fayantoo, ku ne nga seet noo ko li nga ko def lu mu gën a metti, ak bañ nit, ak soxore ko, ak wor ko, ak xemmem, bari bari ay bëgg-bëgg ak i xemmem, loo gis di ko mébét bëgg ko am, ak fuqale masalan ci wàll yëpp. Xeet yooyu mooy jikko yu bon yi nga xam ne day jëmbate ci xol te ay feebar lay tam. Yooyu boo ñoom nit yàlla yooyu ñi nekk ci tarixa yi rek lañ gis, boo ñëwee seen yitte mooy dindi ko ci yow. Yaa ngi dégg, jëmbat ci yow yeneen jikko yi nga xam ne moo baax, mooy lan? Lu mel ne dëggal, dégg nga, ak gëm yàlla, ak yaqiin, mooy am ak wóolu ci yàlla, nga xam ne yàlla moom doo ko sikk, bu ñëpp maase woon wedd yàlla yow nga des di ko gëm, foofu lañ lay yóbbu. Ak dëggu, ak sellal, ak xam yàlla, ak wakkiirlu ci moom, bàyyi sa lépp yàlla, ak bëgg yàlla di ko doxe, ak gërëm ko, Ak tudd Yàlla ak sant ko ak dellu ci Yàlla ak ragal ko ak bàyyi ko xel ak di ko xalaat ak di waaru ci kimtaanam yi ak di ko maanaam wekk ko moom sunu borom tabaaraka wa taala ak di ko yaakaar ak di muñ ak di doylu ak bàyyee ko say mbir ak di ko jegeñ-jegeñlu ak di ko sopp, maanaam bëgg Yàlla ba dee sax doo ko ragal. Loolu am la nit, maanaam bëgg Yàlla fi ne yii ñu la wax ni tazkiya bi boo ko defee lu mel ne kersa masalan ci ma wax lay bokk ak looy ruus ak di màggal suñu borom ak mu rëy fi yow. Waaye yii mu wax dana yóbbu ci nga bëgg Yàlla fi ne. Yàlla nag boo ko bëggee dee sax dootu ko ragal dëgg-dëgg. Foofu du ma bëgg moon a taxaw ci yenn ci jikko yi mu wax ni, waaye dinaa leeral ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit ñi fi ne jamono ji liñ gën a ragal mooy dee, te nit Yàlla yi ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla dëgg-dëgg dee ñoom xéewal la ci ñoom. Sëñ Tuubaa ba demee ci Silkul Jawaahir dafa wax net li xadis boo xam ni Yonent bi moo ko waxoon, mooy li wax ne al mawtu tuxfatul mu'min, maanaam dee mooy xéewal, xéewal la ci ab jullit. Ndax yow boo dee foo jëm ci Yàlla, wala mittum aw xutiltum la ilallahi, yow ci Yàlla nga jëm. Fii bu nit ki faatu dinañ jooy, waaye xëy na yërëm njaboot gi ak ñim fi bàyyi lay, waaye moom ci xéewal lay ne, ndax dafay dellu ci Yàlla, te Yàlla foofu moo dàq fépp. Bilaal ibnu Rabaax bis ba muy faatu soxnaam dafa tëdd ci wetam di jooy di wax naan waa xusnaa, maanaam suñu njàqle jaaxle gi, suñu njàqale lii fu ñu koy wax, mu ne ko da ngay wax waa tarabaa waa farxataa, maanaam mbégte mi fan lañ koy waxee, gadan alqal ahibata muhammadan wa sahbahu, maanaam ëllëg dama war a tase jeeg sama soppe ya Muhammad ak saxaaba ya ak Yàlla suñu borom, nga naan ay njàqare lii kay xéewal ngay wax, xéewal gi. Kon loolu mooy cofeel bëgg Yàlla. Yàlla nit ki bu ko xamee faw mu bëgg ko. Yonent bi wax na ci xadis boo xam ne rek bu mat a bàyyi xel la, mooy da wax ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala benn bis, xam nga xare Uhud, dafa am jigéen joo xam ne dafa yor doomam réer ko, yow doomam da ko réer, di ko wër di ko wër di ko wër ba gis doom ji jël ko taf ci dënnam. Fekk nag saxaaba yaa ngi toog, mu laaj leen waaw xanaa jigéen ji amulqiyatun haadihi walidaha fi naar, mu ne leen waaw ndax jigéen ji dana jël doomam ji sànni ko ci ay xal ci taal bi? Saxaaba yi ne ko déedéet, kii kay xam nga du def loolu, jigéen lii kii mu wër sonn ci loolu ba gis ko ak ni mu ci bëggee. Sunu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi walidiha, sunu borom ni mu bëggee jaam ñi, ni mu leen yërëme moo raw ni jigéen ji bëggee doomam ji ba du ko sànni cib taal. Maanaam cofeel googu mu ne su ko misaal, maa yow sa ndey ak ni mu la bëggee ak ni nga ko bëggee, ni la Yàlla bëggee ko raw. Cheikh Mouhamad Yadali nettal na ci xaatima tasawuf, wax ne loolu sax da ko wax ne xadis la, te ñu bari dañ ko ne xëy na ay asar la, asar lañ ko jàppe rek. Mooy da wax ne bis bu ne dégg nga am suuf si dana mooy yi ñu fi mooy Yàlla ci kaw suuf, dana tàggu suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma lump doomu aadama yi, ndax liñ lay mooy fii te mooy Yàlla, xam nga Yàlla fi ne doomu aadama rek ko ñeme fi ne ci kaw suuf, yeneen mi def yi kenn ñemewu ci mooy Yàlla. Fi ne malaayika yi yaxaafuuna rabbahum min fawqihim la wax, wa min xiifati, maanaam ñoom toujours cim tiit la ne Yàlla doomu aadama rek ko ñeme mooy fi ne. Waaw, wax ne allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l-ardi wa samsu wal qamaru wan nujumu wal jibaalu wa shajaru wa dawaab wa kathiru min annaas wa kathirun xaqa alal azab. Maanaam nit doomu aadama dong moo fi mooy Yàlla fi ne. Moo tax suuf si day tiit fi ne di wax ne suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma ma lump leen dugal leen sama biir, man na ma xar rek ñu dugg ci ma tëj. Nee na asamaan si bi set day wax suñu borom ne ko dang nu may rek nu wàccee fi aw xeer wala dara lu jóge ci asamaan, bu ko def moom ñu faatu, ndax liñ la fi mooy daal jaruwut. Nee na garab yi wax loolu, géej yi ne moom danga ma bàyyi ma tuuru ci seen kaw rek ñoom ñu faatu, ndax daal liñ leen fi may. Suñu borom ne leen yéen innakum lam taxluquhum, maanaam yéen da ngeen a sàkku doomu aadama yi moo tax ngeen bëgg leen a faate noonu, bàyyi leen ma ak ñoom ndax man samay jaam lañ, dégg nga, te maa leen sàkk, ku ci tuub dellusi ci man fa ana xabibuhu, Koo xam ne tuubut itam fa ana tabibuhu, mooy ku fi tuubut, ku tuubut itam dinaa fexe teg koy nattu ba bis mu xam ne maa ngi fi mu delsee ci man. Maanaam lu am solo, masalan dañuy wax ne Seydina Moussa ak Qaaruuna, ba ko yàlla ba bi nga xamee ne Qaaruuna def na jëfam jooju, mooy wut jenn jigéen ju ëmb, mu ñëw fekk Moussa ci digg nit ñi muy waaraate. Jigéen ji taxaw ne nit ñi kat na ngeen xam ne Moussa mii nii moo ma teg ëmb bii nii ci digg nit ñi. Mbir mi jaxasoo, Moussa ñëw wax ak jigéen ji, xupp ko. Jigéen gi ne ko kat dama kii, waaye Qaaruuna moo ma fay ngir ma def lii. Mu ne nit ñi nan dem ca Qaaruuna, fekk yaa ñaan na yàlla suñu borom xamal ko ne ko loo ci jëfandikoo rek may naa la ko, loo bëgg rek ma defal la ko ci. Bi mu dee mu ne suuf si jël ko, suuf si di ko mëdd mook alalam jëpp ñuy dugg ci biir suuf. Qaaruuna kaana min qawmi Moussa fa baga alayhi. Qaaruuna doon mbokk Moussa, muy ñaan Moussa ne ko dama bëgg nga dimbale ma sama doomi ndey ji, dimbale ma nanga wax sama doomi baay wala sama doomi ndey. Ñaan ko 70 yoon ba ne mentañ ci suuf, suuf si mëdd ko dugal ko ci biiram. Sunu borom ne ko yow day Moussa wuute na, woo na la 70 yoon te wuyu woo ko, man bu ma woon benn yoon rek ma xettali ko, ndax diiru muy dund mi ngi fi di ma moy te man maa ko doon wërsëgal li mu ko wërsëgal. Sunu borom yonte bi wax na ne guddi gu ne yàlla dana nu tàllal loxo nee na yéen sama jaam ñi ku fi def ay bàkkaar ñëwal ma jéggal la, li yatuuba musii'ul layli. Bëccëg bu ne itam yàlla dana nu tàllal loxo ne yéen nit ñi kaay leen ma jéggal leen. Ku def maanaam bàkkaar bala ko waa malaayka mi bind, suñu borom da ko xaaral 2 waxtu, su ko tuubul nga doog ko jéggal. Boo defee benn bu baax mu bind la ko 10. Yaa ngi dégg? Te loolu kon liñ ci mën a wax bari na. Li ma bëgg wax mooy kon cofeel googu nag ci la nit yàlla yi, ci la nit yàlla yi yóbbu, te loolu moo dàq ci àdduna. Boo doo amate problème kenn, boo mosee bëgg yàlla googu day far ci yow maanaam am problème ak kenn ak benn jafe-jafe ci àdduna. Ñëpp ngay bëgg, ndax nit ñi ay jaam yàlla lañ. Li ñuy wax lislaam ak chrétien loolu sax mooy jàngale diine ji, waaye ñi àgg foofu fi ne dañuy jàpp ne ñëppay mucc, ndax yàlla borom yërmande la, te mooy yiñ koy may wàññiwu ko dara, te maanaam mu duma leen it amulu ko benn solo. Moo tax Sëñ Tuubaa nga gis moom yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara, maanaam yow ëppante nga di fayonteeg nit ñi nga xam ne amuñu solo. Te xam nga suñu borom moom ñaar dafa wuute, mooy dige ak digle. Masalan bu ma la xuppee bokk ne la dinaa la dóor, dinaa la def nangam ak nangam, dem ba loola jot ma jéggal la ngir yàlla, xam nga loolu ak mbaax la. Bu ma la diggee nag dinaa la defal nangam, dem deful joxuma la ko, loolu moom xam nga ak ab safaan la. Léegi nag xupp bi na moom mënta ñàkk. Moo tax Sëñ Tuubaa ginnaaw xam na ne xupp bi moom yàlla def na ko, waaye nag jéggalewaat lépp nag loolu dara ci mu ne yaa man jalla an qawadin irham jami al wara. Kon loolu rek jar na nuy ànd ak nit yàlla yi di ahlu tasawuf, muy jikko yi nga xam ne moom la ñuy seppee ci noonu, sóobu nu nag ci dox boo xam ne dañuy mujj àgg ci bëgg yàlla ba yàlla moo ni gënal su lépp. Lii kenn ci ñoom waxoon, muy ibnul maanaam kenn ci ñoom bi kenn ci nit ñu baax ñi, bi mu nee bay faatu ñu wan ko àjjana ak xéewal ya fa ne, mu wëcc boppam ne de in kaana manzilati fil xubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayyaami. Su fekkee la ma doon jëf lépp kër kër jëpp lii nga ma ko nar a faye, lekk yeeg naan yeeg yii nii, kon man sànni naa sama maanaam la ma doon def daal ñàkk naa ko, ndax lii taxumaa jóg. La ma tax a jóg mooy gis la, gis la. Laysa qasdi fil jinaani naiman gayra anni uhibbuha li araaka. Maanaam aljana taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy lan? Mooy xam naa foofu rek lañ la mën a gisee, moo tax ma di ko sàkk, waaye bu doon loolu sax du ma neex, gis la dong moom mooy sama soxla. Kon cofeel googu fa la nu nit yàlla yóbbu, loolu rek jar na bokk ci tarixa. Moo ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamu aleykum.
Wa